Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Maa ngi sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba. Ñu am mbégte nag ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il murtada wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi daa qabulin wa rida. Salaatu gi nga xam ne maa ngi ca muqaddamatul xidma, maa ngi ca muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra. Sëriñ bi ne Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammadil Murtada. Al Murtada nag mooy ki ñu gërëm ki, ku ñu tànn ki, ku ñu gërëm ki. Wala yumakkina lahum diinahum allazi irtada lahum. Kon al Murtada mooy ki ñu gërëm ki. Al Murtada nag boo ko arrêté rek da lay jox 772. 772 am na lu mu jàpp, waaye boo boolee Muhammadinil Murtada da lay jox 864. Loolu mooy xaqu tur Yàlla wi di xaq. 108 fois 4 moo la jox lim boobu. Kon al Murtada mi ngi noonu. Sëñ bi ne wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbi. Sun borom na nga julli ci moom, waaye sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag wàcc xal ni bi jaahi saa xaboolin warida. Am na ñaar yu ci sëñ bi ñaan, muy sun borom may ko xabool, waaye sun borom defal ko arida. Alxabool nag mën naa nekk ñaari maxnaa bu dee ci wàllug Yàlla, mooy baale ak suturaal gi muy suturaal ak jéggal gi. Loolu mooy wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibaadihi wa yaxfu an sayyi'aati. Dana ñëw nag bi maxnaa as-sawaabu minallaahi, Yàlla yool bi muy jox jaamam bu yiw bi, bu baax bi. Kon alxabool nag ci jëf yi ñaar faaw mu daje ci mën a am. Nga jëf ko ngir jëm Yàlla képp rek dong, te mooy sellal gi. Bi ci des mu dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon waccaal bi jaahi saa xabool nag ma def ma nekk boroomu xabool. Xabool nag lu am solo la. Alxabool lu am solo la, ndax nit ki bala am xabool faaw mu am cofeel ak sun borom, faaw sun borom bëgg ko. Boo demee ci xadis boobu ne Yàlla su bëggee ab jaam day woo Jibril ne Jibril, man Yàlla dama bëgg diw, kon yow Jibril na nga ko bëgg. Jibril daal di koy bëgg. Su ko defee Yàlla jox ko ndigal mu woote ci asamaan ne inna Allaha yuhibbu fulaanan fa ahibbuhu, fa yuhibbuhu ahla samaa'i suma yudau lahu alqabula fil ardi. Bu ko defee Yàlla ne Jibril ne Yàlla daa bëgg diw, kon yéen na ngeen ko bëgg. Waa asamaan sépp bëgg ko. Suñu borom nag soo ko defee lu ñuy wax alxabool, defal ko alxabool ci kaw suuf. Kon wàcc xal bi jaaxi saa xabool foofu lay dugg, te nit ki mi ngi koy amee ci cofeelu ko suñu borom. Suñu borom moo lay bëgg ba noppi defal la ak xabool nag bayna ibaadihi fil ardi, defal la ak nangu ci biir jaam yi. Kon xadis boobu xadis bu wér la boo xam ne Buxaari solo na ko, jële ko ci an Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Kon xabal goo gi sëñ bi di ñaan fii, nit ki mi ngi koy amee ci cofeeluk sun borom, bëgg gi ko sun borom di am di bëgg, ci lay amee xabol boobu. Kon xabol googu lu am solo la, xabol boobu lu am solo la, te mooy nit ñi dañ la bëgg, nit ñi dañ la jox cër, dañ la nangul. Warida nag moom itam lu am solo la. Arida googu mu ko jeexalee, nga xam ne arida mooy safaanu as suxta, muy mer. Rida nag mooy tey bakkan, tey xel, nga xam ne da ngay am stabilité, am ak dal, nga xam ne lépp lu Yàlla dogal mu neex la, ndigalu Yàlla yi da nga ciy gërëm, tere Yàlla yi da nga koy sori. Kon arida mi ngi noonu. Arida ñaar la, benn bi mooy nga jëf li Yàlla digal, bàyyi li Yàlla tere. Bi ci des mooy lu Yàlla dogal mu neex la. Kon warida mi ngi noonu. Kon gis nga salaatu gi salaatu gu am solo la. Sëñ bi ñaan na ci ñaar yu am solo, muy xabool ak Rida te ñaar yëpp rek faaw nit ki am cofeel ak sunu borom soo ko mën a am. Rida ak alxabool mi ngi bokk ci simaarul mahabba. Cofeel moo koy jur. Kon salaatu gi képp ko bëgg am ak nangu ci kaw suuf, Yàlla nangul la, nit ñi nangul la, nga am ngërëm lu Yàlla dogal mu neex la, dootu am benn stress, dootu am benn jàqare, del sikkar salaatu gi. Bu la neexee di ko sikkar limub 92, bu la neexee di ko sikkar limub 772, bu la neexee di ko sikkar limub Muhammadin Murtada 864, bu la neexee nga di ko sikkar limub 3758, junni yoon yi tamit moom itam noonu. Xaajo jum mënta faj amul. Waaw, képp ko am aajo, lim yi ma wax boo ci saxal di ko def, dana faj sa aajo jooju. Da nga nekk ku ñu gërëm, waaye da nga am personnalité, nit ñi dañ la jox cër, dañ la wekk, Yàlla dañ la bëgg, da nga am xabool ci indallahi, am xabool inda naas. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.